أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaare, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yal nañu boole jéggal, nangul ñu sunu jaamu Yàlla ci darja Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, xam naa dañuy dellu si waat rek ci seen biir émission Fa Zakkir, muy fàttali diggante jullit ak mbokk jullitam, seen mbokk di leen ko defal muy Oustaz Jalaluddin Seydi. Ñu dellu si waat ci li nga xam ne mooy jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci fàttali mbokk jullit ñi, ndaxte Yàlla kenn lañu royloo ci kaw suuf, mooy alayhi salaatu wassalaam. Tey nag ñu ñëw ci li nga xam ni mooy thème bu am solo, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan dundee ci kaw suuf. Su daan dugg ci jàkka, ana ban tànk lay jiital ak lan lay wax? Su daan génn ci jàkka ji tamit, ana ban tànk lay jiital ak lan la daan wax? Suy dugg ci kër, ana ban tànk lay jiital ak lan la daan wax? Suy génn ci biir kër gi tamit, ana ban tànk lay jiital, ana lan la daan wax? Suy tëdd ci lal tamit, ana naka la daan léemoo? Ak suy yewwa tamit, ana lan la daan wax moom alayhi salaatu wassalaam? Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ni su fekkee moom Yonent bi dafay dugg ci jàkk, mu xam ne jàkk néegu Yàlla la, Borom bi subhaanahu wa taala lu ko neex moo fa war a am, li Yàlla bëgg moo fa war a am, li mu santaane moo fa war a am. Moo tax li neex Borom bi subhaanahu wa taala, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan dugg jàkka, loolu rek la fay wax, loolu la fay jëf. Ñu ne Yonent bi nag su daan dugg ci jàkka moom alayhi salaatu wassalaam, li muy def mooy day jiital tànk ndeyjooram, mu ne: bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi waftax li abwaaba rahmatika. Mu ne bismillah sa soog a dugg ci jàkk ji, moo xam jàkk la, moo xam jumaa la. Su duggee ci jàkk ji tamit, julli ba pare, def li muy def ba pare, su daan génn tamit moom alayhi salaatu wasalaam day jiital li nga xam ne mooy tànku càmmuñam, ne bismillah wassalaatu wassalaamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi waftax li abwaaba fadlika. Kon nga gis ni su doon dugg, tànk ndeyjooram lay jiital, waaye li muy wax mooy ci olof: maa ngi tàmbale ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo am yërmande àdduna ak àllaaxira, waaye di julli ci ki nga xam ni mooy sangam bu tedd bii di man, waaye tamit di ko ñaan mu ubbil ma ay buntu yërmandem te jéggal ma li nga xam ne mooy sama bàkkaar. Su daan génn tamit, mu jiital tànk càmmuñam ne bismillah, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, moom mi yor yërmande àdduna ak àllaaxira, waaye di ko ñaan mu ubbil ma li nga xam ne mooy buntu ngëneelam yi te mu jéggal ma samay bàkkaar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon Yonent bi su daan dugg ci jàkka loolu lay wax, su daan génn tamit loolu lay wax. Su fekkee nag dafay génn ci biir kër, dafay jiital li nga xam ne mooy tànk ndeyjooram, ne bismillahi tawakkaltu ala Allahi.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw ajhala aw yuj'al alayya. Su daan dugg tamit ci kër, day jiital tànk càmmoñam ne: bismillahi walajna, bismillahi xarajna, wa ala Allahi rabbana tawakkalna. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon gis nañ suy dugg ci kër, suy génn ci kër, tànk ndeyjooram lay jiital, ne maa ngi tàmbale ci turu Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni moom moo yor yërmande àdduna ak àllaaxira, waaye jël sama lépp di ko wéer ci moom. Waaye ñoo xam pexe amul, kàttan amul ci dogal loolu jóge loo xam ne dafa jóge ci Borom bi subhanahu wa taala. Kon sooy génn, yaa ngi dénk sa bopp Yàlla, ndaxte xamoo lu lay arrivé soo génne, lu lay dal xamoo ko. Yàlla bind na lu nekk, bind na ay seytaane, bind na ay jinne, bind na ay rab ñoo xam ne dañuy yàkkal doomu aadama yi, waaye ngay muslu ci loolu, wekku ci kanamu Borom bi subhanahu wa taala. Suy dugg tamit ci biir kër, mu tàmbalee tudd Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ni moo yor yërmande àdduna ak àllaaxira, ne Yàlla de, yow ci sa tur laa génne woon, waaye ci moom tamit lay duggee waat ci biir kër gi. Waaye maa ngi lay ñaan nga mësal ma ci lépp loo xam ni mi ngi ci biir kër gi, ndaxte pexe amul, kàttan amul, lu dul loo xam ni dafa jóge ci yow, te jël naa samay mbir yëpp wekk ko ci yow. Sallallahu alayhi wa sallam nii la daan duggee ci kër. Su daan génn tamit noonu la daan génnee ci kër. Waaye ñu xool tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan tëdd tamit muy léemu. Moom alayhi salaatu wasalaam su daan tëdd day tëddee li nga xam ne mooy njàpp. Su fekkee jàpp na ba pare, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daal di ñëw tëddee li nga xam ne mooy loxo ndeyjooram, wet ci ndeyjooram daal di tëdd, jël boppam teg ko ci loxo ndeyjooram tëdd, jël tànk ndeyjooram teg ko ci kaw tànku càmmoñam, daal di muslu ci Borom bi subhaanahu wa taala ci seytaane ñetti yoon, daal di jàng li nga xam ne mooy qul huwa allahu ahad ñetti yoon, jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng qul a'udhu bi rabbin naas ñetti yoon, jàng li nga xam ne mooy ayatul kursi benn yoon, ne Yàlla, man jël naa sama jëmm dénk la ko ci lépp loo xam ne bind ko ko muy lu bon, waaye su ma deewee tamit ci guddi gi, Yàlla nag ma yërëm, jéggal ma li nga xam ne mooy sama bàkkaar. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy li nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su daan tëdd nii la daan léemoo, nii la daan mësloo, ndaxte guddi ñun ñëpp xam nañ lu nekk Yàlla bind na ko, lu bari ci guddi lay dox. Shayatin yi, rab yeeg jinne yu bani, yàqkat yi, nitu guddi yi ak yu bon yi nga xam ne ñooy dox guddi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci muslu, waaye di léemu waale njabootam, di leen musal, muslul ci li nga xam ni mooy yooyu nga xam ne Yàlla daf koo bind tamit dox guddi. Daan na léemu ki nga xam ne mooy ñaari sëtam yooyu di Xuseyn ak Xasan. Kon soo léemu ba pare, léemu waale sa njaboot, daal di tufli ci biir néeg bi, tufli leen, loolu dina tax Borom bi subhaanahu wa taala musal leen ci li nga xam ne moom mooy dox guddi ak li nga xam ne Yàlla moom la bind muy dox guddi. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel, muy la am solo. Saa sallam tamit su daan nelaw ba yeewu, su jógee ci lal bi rek, li muy njëkk a def mooy dafay sant Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko delloo ruuxam ginnaaw ba nga xamee ni nelaw na, moom yonent bi sallam. Ndaxte olof li muy wax naan nelaw dee bu ndaw la. Moo tax yonent bi daal su yeewoo, li muy njëkk a def day sant Borom bi subhaanahu wa taala, ne alhamdulillahi alladi radda alayya ruuhi thumma ahyaana ba'da ma amatna. Sant naa Yàlla mi nga xam ni moo ma delloo sama ruux ginnaaw ba nga xamee ni dundal na ma ci bi may nelaw, ndaxte nelaw dee ba ndaw la. Kon mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel, mooy la am solo. Kon nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dundee moom alayhi salaatu wasalaam. Su daan dugg ci jàkka, su daan génn, su daan dugg ci kër ak su daan génn, ak guddi tamit su daan tëdd, ñu muy léemu moom yonent bi ak su yeewoo li ma daan wax. Fii la ñuy teg sunu loxo, incha Allah, ba ñu ñëwaat ak jàmm.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.